Waaw, wax la rek ne la nga yóbbanteel ma Cheikh Tidiane loolu, ne ko moom laa bàyyale Luka, yow ma di jaayale Luka. Aïda Diallo tam waxal ma ko sama yóbbante bigi, waxal ma Aïda Diallo ne ko moom laa ndayale Luka. Waaw, bu ko defee tubaarikàlla bis bu màggee bay takk jabar rek wala mu doon pro, bu boobaa ngeen xam ne seen wàll dina ñëw. Et kii naan ma passe autre chose, dama lay bloqué de. Lan lay passe autre chose? Wala yéen boog bëggoo leen jàmm? Yéen bu Rox wootee jàmm ngeen ne Rox kii adoptation. Waa léegi nag ku ñëw yéen su ma indee jàmm ngeen ne indi jàmm, su Rox indee xuloo ngeen ne xuloo. Rox tey xuloowul de, jàmm ak salaam rek la indi, parce que bigi damaa bàkk nag def ma cleen dey adoption la ñuy wax. Kon nag adoption boobu mu leen wax looloo war a mën a ne, ndax Europe fii ñoom Cataleya Jini ak ñoom ay ñoom Elton John ak ñoom seen ñoom ñëpp dañuy adopté. Ñaata nit a fi adopté? Dañuy adopté wala ñu def kii rek tubaarikàlla mère porteuse, yooyu yëpp ça existe bien. Ay mère porteuse yooyu yëpp day mu ngi noonu, ça existe. Kon gëm leen ko, système européen la leen wax. Waaw, kon nag bu leen ko jàpp ngeen naan ay loolu mu, parce que yéen sénégalais yi seen xel moom moo dul xalaat. Loolu lekk a tax ngeen koy waxal yooyu. Mais bigi boo ko xoolee ngeen xam ne niruwul sax kuy ëmbal. Vraiment nit de leen ko waxal lu rafet, waaye arrêté leen loolu. Waaw, arrêté leen loolu. Waaw, adoption ça existe bien même, am na ba ci fii Europe. Waaw, da ngay gis couple boo xam ne dañuy def ay mère porteuse, dañuy dem ñu ëmbal leen seen doom ñu indi ko. Ñenn ñi dañuy dem adopté parce que loolu la ñuy gën a préféré. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag loolu rek laa amoon ci lu may wax, di la kontaane bigi, di la wax ne la cër bi kontaan naa ci. Waa, di la wax rek tam comme ni ma la ko waxee rek, delloowaat naa la ko, parce que nit koo xamante ne nga nag tubaarikàlla nag réew mi nekkoo fi qu'est-ce que c'est à dire. Waa, réew mi jox nañ la bopp, ngay influenceur kii, ngay influenceuse boo xam ne waa man lan moo ma dal bigi, baal ma de, il la de, maa ngi naan el rek, sama jàng soriwul, masculin yeeg féminin yi lépp laay jaxase. Ngay influenceur, jàppale leen ma rek ngir Yàlla, nga jàngu ma. Waaw, masculin la du féminin, dama juum. Ngay influenceur bu mag ci digg réew mi, macha Allah, loo waxut ci réew mi baaxul. Waaw, koo loo filmewul ci digg réew mi baaxul. Yaa mën mokkal maîtriser am ñetti M yi. Waa kay, ma di la wax ne la bienvenue chez Rox Tagal alias Soxor Musóor star mbarakata persona non grata. Yaa ngi ci biir kër gi, yaa ngi ci biir digg ñànkatang bi, tu es toute bienvenue dans le club des Rox et des Roxettes. Ah waaw, mu ngi noonu. Waaw, merci beaucoup Mamadou, mon petit frère d'amour, je te remercie. Mu ngi noonu. Waa, mu ngi noonu. Waa, man bu ne kay gaal, waa léegi gaal bi kay weddiwu ma ko. Ah, yéen tamit nag luy loolu, en tout cas kay ku ñëw rek ñëw na. Te du nit ñaa ngi ne di jaar kay Nicaragua, est-ce que loolu tam nag dafa garaaw? Yéen tamit nag bàyyi leen jaxase ak yokku wax. Man chaque jour ngeen ne ma fii Rox Pirogue, ma ne leen je nage, tu nages, nous nageons, il ou elle nage. Nee naa leen bi may ñëw Jean Pay moo ma tingom, maam njare nekk ci ginnaaw, may fee ànd ak jën yeeg talapiyaay ba egsi. Est-ce que loolu tam nag problème la? Ah, clandestin kat nag yàgg na nag ci réew mi. Nicaragua tam immigration clandestin la. Europe kat dafa neex, ku mën a féey féey ñëw, ku mën a ànd ak jën yi nga ñëw. Waaw, en tout cas fexeel rek ba am jom, manqué sa empreinte. Tey bu ma féeyee ñëw tamit, tey yor naa passeport, ku yéeg fly to fly ma yéeg fly. Léegi loolu noonu dafa nekk problème. Arrêté leen waay. Ah, te du Rox Sida moom moo gën a garaaw loolu. Loolu noonu dara da cee nekk. Ay dangaa ah, yow tamit fan ngee fàtte nii Barça Barsàq côté 2006 presque xaaju population bépp booy xool tubaarikàlla macha Allah, loolu noonu day dara. Europe dafa neex de, ku mën a féey nga féey ñëw. Tey tamit boo féeyee ñëw, booy retourné tam vol ngay jël. Léegi loolu lan mooy problème? Saytaane ngeen nag te mën a yokk wax. Bigi waxul lu aay de, arrêté leen. Saytaane ngeen, mën ngeen a yokk ay wax. Yéen xam ngeen ne Rox blessé de guerre la, xam ngeen ne Rox li ko ferege bariwut.
Rox day toog fii di tàpp di wax ay bal. Léegi uwe la ma loolu noonu day problème te du Nicaragua naa ngi nii, nit ñaa ngi faj seen soxla te mu ngi noonu ba pare. Tubaarikàlla, Nicaragua moom moo gën a metti. Nit ñi dañuy dox jaar ca Pachola, jaar ca Mama Africa, doxo doxo dox ndeysaan ba jël gaal, jël train, jël avion, jël fu nekk kay. Li mu wax aayul, arrêté leen. Mais man cër bee ma intéressé, comme ni mu xoolee Sénégal, tubaarikàlla, mu romb ñëpp ñëw ba ci man cëral ma. Man tam dama ko delloo cër bi. Man cër bi moo tax ma jooy ba dagg. Mais loolu sax ngeen di wax ay affaire gaal yooyu, loolu sax man intéressé wu ma, mais cër bi ma jox moo ma frappé fi mu toll nii. Parce que man xalaatuma woon ni sax Biggi dina xalaat bay am ay cër naan damay jox cër. Wax dëgg Yàlla, parce que nag foogeewu ma ko woon vraiment, c'est plus fort que moi. Kon man mënuma koo faye lenn lu dul jël sama doom Luka nijaayale ko ko, bàyyale xaritam, meilleur ameem, doomu ndeyam, kolkérésim Cheikh Tidiane, bàyyale ko ko. Tubaarikàlla, wiññeekuwaat tamit rivalam, déggal yée xola ma naan rivalam cey lii, sëram, doomu ndeyam Aïda Diallo. Dama juum di, maa ngi naan ay rival di ñàkk a jàng bon na de. Jëlaat Aïda Diallo, tubaarikàlla, ndeyale ko ko Luka. Ba tey yëf yi génnul Nord Foire. Xanaa neex na. Cër bee ma frappé moo tax ma jooy ba dagg. Bi gi, excuse-moi, ma naan ay rival. Ñàkk a jàng dafa doy waar. Lii kenn mësu koo gis. Lii kaay jàng nga bañ. Dama jommi, dama juum di, maa ngi jaawale di féminin ak masculin, naan il ak ay el ak u ak lépp. Grammaire laa mës a faible école, musuma di tubaari kàlla. Grammaire moom dama ñëw rek faible grammaire. Grammaire dama ko mës a faible ak adjectif qualifié, table multiplication sax is ok, mais grammaire dama ko faible ba nga xam ne mooy loolu. Mais moom comprendre ma, xam na ne mu ngi ci toile bi, xam na ne sama jàng soriwul, CM2 laa bàyyee. Biggi dina ma comprendre. Mu ngi noonu, il ou elle dama koy jaawale tout le temps. Bërki démb rek maa ngi fiy toog naan leen féminin ak singulier, damay jaawale masculin, féminin, singulier. Man kay moo tax nee naa demaat école jot na, demaat gën a jàngaat pour gën a mën a xam article yi. Même allemand yi fii damay jaawale der, die, das. Man problème mu kii laa am, article. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, kenn mës ta gis lu mel nii. Waaw, maa am ay problème mu article. Allemand bi dee ngi noonu. Des fois fu ma war a wax diis der, ma wax fa daas, fu ma war a wax daas, ma def fa di diis. Dama juum, maa ngi bëgg a wax sœur, wax rival. Dama juum, sœur laa bëggoon a wax de, far ma jaawale ma wax rival. Désolé, ma ne ko je suis désolé. Koor gee metti. Mignon, nuyu naa la. Ma ne ko ci koor gee metti. Billaay Cheikh Rasoul, koo nopp nopp na la, koo bëgg bëgg na la. Lii kenn mësu koo gis. Barki sëñ Touba, cër bi la, émotion bee ma jàpp, parce que musuma xalaat ni Biggi man dina toog man ba di ma cërale. Waaw, munoon nga maa xeeb, waaye xeebu ma nag benn yoon sama waa ji. Waaw, ba pare tubaari kàll nga jantal Christia. Ma ne ko say ndodd moyo, maa ngi juum di. Ma ne ko ci say ndombaay baat wër la. Maa ngi naan ndodd sax ak ndombaay baat di ko jaawale. Nga siwli sa bëgg lu baax, bëgg weex, mën a sol balan. Koor gee metti tey di. Ma ne ko ci koor gee metti tey di. Koor gee saf, kenn mësta gis lu mel nii. Ah, jeeg bi lu moyow, maa ngi juum di. Ma ne ko sama càmmeñ, ma naan jeeg bi. Ah, xaaral ma jël Ramzi Yango. Ramzi moo
Def nga lu rafet. Nit dangay xam lu rafet di ko def, ndaxte bu la Biggi cëralee lii.
Dëgg la.
Ndayele takku jabaram bii. Ah, yow it nga delloo ko faal. Def nga lu rafet a rafet a rafet, ndax boo jëlee lu kaam yi ndayele ko ko. Kii ko ay yow maa ngi juum. Nga ndi jaayale ko ko.
Nga juum.
Yamoo ci loolu, nga ndi jaayale ko ba pare boole ci ñaari nitam. Def nga lu rafet waay faal. Nit dangay xam lu rafet waay. Kontaan naa, def nga lu rafet.
Ci kanam. Def nga lu rafet, macha Allah.
Dëgg la, yaa ngi juum, nekkul ndayale, dama koo nijaayale.
Dama kii waa, dama juum foog ne dama ko ndayale. Billaay. Nit ku baax la.
Waa ma bàyyi rek Cheikh Tidiane rek dëkk bi yëngu.
Waa, ah, loolu rafet na, loolu rafet na.
Waa daa di ndayale Aïda Diallo sama waa ji.
Ah, danga ko ci boole.
Aïda Diallo laa ko ndayale lu
Boole nga ca, ah, loolu rafet na, rafet na Faal.
Rafet na de.
Def nga lu rafet, waaw.
Incha Allah.
Kaata fayu.
Waa, ah, kaata fayu tubaari.
Kaata fayu, ndax bu la ndaje kiyee ndayalee kii bi, yow nga ndayale ko Luka, maa ngi juum, nga ndijaayale ko Luka, loolu rafet na.
Waa ndayale, dama koo nijaayale waa.
Waa, ndijaayale bi rafet na torop, wax dëgg Yàlla, macha Allah, rafet na.
Ba pare man li ma yaakaar, man yaakaaruma ko woon sax yow, billaay yow.
Non, man mii xoola yow, man yaakaaruma kon, man dama am émotion, wóor na Yàlla, dama kontaan, ma ne ah, yow kii li mu def rafet na de.
Billaay yow.
Waaye yow tamit ku la kaata nga fay, ndax yow mënoon nga ko yemale ci moom, waaye yow yemale woo ko ci moom.
Yemalew ma ko de, dama sar parce que man
Danga sar, danga sar, rafet na.
Dama xër, dama jël doomu ndayam kël këri déggal ma naan doomu nday xaritam copain déggal lii maanaam xaritam, xarit laa bëgg a wax, ma naan doomu ndayam.
Oh Rokhaya, def nga lu rafet waaye barke yonent bi, def nga lu rafet.
Cheikh Tidiane ku ko xam-xam ko, Cheikh Tidiane muy ku baax, macha Allah, ma bàyyi la ko Luka, yaa ngi dégg. Tubaarikàlla, muy sërëm Aïda Diallo tamit, ma daal di koy jël ndayale ko ko. Dëkk bu yëngu.
Macha Allah, rafet na.
Dëgg la, rafet na loolu lool daal.
Rafet na trop, def nga lu rafet, wóor na Yàlla. Nit da ngay xam cër, man dama bëgg nit kuy topp cër.
Am solo.
Man dama bëgg cër. Barki Yàlla, man dama bëgg cër, man boo ma cëralee rek rey nga ma. Te yow da nga def defi yëfi gor, yow mënoon na la cërale te doo ko cërale, mais da nga ko cërale, cërale ay nitam. Barki Yàlla.
Ma fayu. Xam nga moom
Ku la kaata nga fayu, def nga lu rafet waay.
Nga moom dafa am ay nit, te xam nga ñun ñëpp nag Sénégal la ñu dëkk. Te ba pare
Dëgg la yow oh.
C'est le Sénégal qui gagne.
Te le Sénégal qui gagne. Rayante bi amul sens.
Amul benn sens te jàmm nag
Amul sens. Gis ngeen lii lu rafet lii bi gi def, ñëpp war nañ ko mën a def, ndax ci toile bii ñu dem ba ndayaleex ndi jaay la di fi am. Dee leen def lu rafet.
Waaw.
Àddina yàggul, toile bi day jeex. Soso milieu bi day jeex.
Day jeex.
Day jeex, daf nga lu rafet.
Man daal jamono ji daal Ramz. Ah, tubaarikàlla, macha Allah, jàmm laa pee laa woote. Wax dëgg Yàlla, ci jàmm daal laay xuloow ma, xeexuma, histoire ma, jàmm laay pee. Ñun ñëpp ku nekk dangaa yor sa panel. Mais na rafet kër yi ba pare lii mën na dem sax, tubaarikàlla, macha Allah, ba mën a indi ay turandoo.
Turandoo dafiy am.
Macha Allah, xaj na ci.
Turandoo dafiy am, takkante dafiy am, mayante ndey digge dafiy am, njukkalanteex njokkalante dafiy am. Lii nga def nii tey cuune mënu ko, danga def lu rafet. Yow ñu siifal la benn, nga siif ñett, dëkk bi yëngu.
Ñett laa siif.
Tey jii xam nga ni loxo dar na kii nu mu tudd, ma ne ko ci loxo dar na gémmiñ te danqul ceeb.
Déedéet.
Def nga lu rafet.
Kenn xooñul, kenn sottiwul maccaat. Woon woyul.
Rafet na.
Ismaïla Loo woyul. Souleymane Faye dem bay woy, foo koy jëleeti ñu ne ko doo ko fi woyee. Kon xanaa
Wallaay ndeysaan.
Réew mi suñum réew la, bu fi kenn yee fitna, nañu delloo ci xol yi. Léegi li ma fi gis amu fi woo, léegi na ku ne jël sa yoo
Ndax jaam ak salaam mooy li ñu am, lool fi maam yi bàyyi woon. Àdduna amul solo.
Waaw.
Nañu
Jàmm laa paix rek laa woote.
Laa jàmm laa paix, bu fi kenn xiiroote, xiiroote dafa xeewi. Ŋaa yi def leen def lii, xam ngeen ne tey jii nii dëkk bi yëngu nii, ñu ndayele la. Askage laa koy rëkkal de.
Xam nga TikTok bi nag, tubaarikàlla nag Ramz. Man TikTok bi man xam nga ñu bëri ndeysaan sinap ñoom la ñu miin. Léegi TikTok bi ku ñëw rek da ngay nuyu Rox. Man ci buntu TikTok bi laa toog.
Dëgg la.
Léegi boo ñëwee il faut nga nuyu ma, ma doog ma ne la entrée nga ñëw. Yaa ngi dégg? Looloo tax moo tax TikTok bi ku ñëw dama lay dalal, te xam naa ni moom elle n'a pas trop, pardon, il.
Yaa ngi juum.
Ma dal masculin la.
Ñàkk jàng sa grammaire moo baaxul, defoo vocabulaire bu baax.
Baaxul moom, il n'a pas trop TikTok. Moom ci Snap la gën a concentré wu. Léegi nag instant bi gis naa ne mu ngi dugg ci TikTok bi, fu mu jaar nag nuyu Rox. Man TikTok bi booy ñëw da ngay nuyoo, booy ñëwee ci bunt bi nii il faut nga nuyu Rox soo bëggee dugg. Xam naa ndeysaan dafa ñëw rek ci bunt bi fekk ma fi di ma nuyu.
Nuyu ma, man it ma fay ko, ma sœur, mon frère de cœur, di la wax bienvenue dans le club.
Dëgg la, dëgg la.
Di la wax ne la bienvenue dans le club. Miinoo
Man de li mu def dama ci kontaan.
Snap nga gën a miin, mais bienvenue dans notre club de Raka. Yaa tout nag. Il faut supporter, supporta na supporta. You adego na supporta bruda. Bienvenue dans le club de TikTok. Waaw, fekk nga ma ci buntu bi, nuyu naa la, je t'accueillir propre, bienvenue dans le club. Waaw, dans la club.
Rafet na de daal, lii duma ci wax lu dul rafet na moom tey moom. Rafet na rek laa yendoo. Rafet na.
Rafet na. Sëñ Touba. Lii kenn mënu koo gis. Léegi nag comme Ramz, comme fi mu toll nii damay gontu. 1h30 dina fekk ma génn. Léegi nag tubaarikàlla, man xam nga ne ku ma defal lu baax man yey nga ma. Parce que man ñi ngi may gisee nii, man nit bu ma mentionné wala mu kii ma, c'est plus fort que moi, Ramz.
Bilaay, bilaay.
Waaw, c'est plus fort que moi.
Bilaay.
Vraiment léegi nag ma sœur déggal mon frère. Je te remercie, di la wax kontaan naa ci cër bi, delloo naa la ko. Te xam naa ne xam nga ne yow sax ne man delloo naa la cër bi. Ah, te xam nga delloo naa la parce que j'ai envie de pleurer parce que c'est plus fort que moi. J'ai des chairs de poule. Regarde.
Man kañ ak ni ma la xamee xam naa jooy nga sax.
Dëgg la. J'ai des chairs de poule.
Man cër bi ma ko déggee rek man dama jooy ba sonn.
Dëgg la. Xam nga man tubaarikàlla ñi may cëral bariwut. Mu teggi ñëpp ñëw ba ci man ne man lay cëral.
Soo dee ma dee fa sama yaram.
Waaw, parce que tey mënoon nga ne ancien gloire laa doo ma cëral. Waaw, mënoon nga ne tubaab waa j'ai des frisons. Frison.
Mënoon na la bañ a nawloo sax, loolu lépp day am.
Mënoon nga maa bañ a nawloo. Waaw, mais nag cër moom cër a koy fay. Te tubaarikàlla man ku ma xët ma ngàdd la. Léegi nag comme noonu la demee, Ramz maa ngi ñëw coupé, je vous laisse.
Waaw.
Defe naa ne nag dina Fii ba ngoon nag, ah, comme fi mu toll peut-être waxagul ne nangu na cër bi wala nangoogu ko.
ko defee si kanam rek.
Ah, bis bu nangoo cër bi nag ñu xuus jàll. Fi mu toll mënaguñoo xuus parce que xamuñu ndax cër bi dina ko nangoom wala dina ko nangu. Léegi nag ñu ngi wutu lu ñu am rek ba fii ak ngoon.
Waa déedéet, fu mu ne nii.
Bu nangoo cër bi.
Comme xam nga tamit ndayele tamit il faut nga yàpp def say affaire ak loolu. Léegi yow da ngay xool rek bu ko defee nga dugg sa néegu nday ñu waxtaan xool du ñuy def xarit ya.
Dëgg la, comme ñamali rek la nii. Comme cër la ma jox
mi que ñu dem bu xew. Waaw, kii rek
ma ko cër bi. Léegi nag ñu toog seetaan ndax cër bi dina ko nangoom wala boog du ko nangu. Du dëgg. Léegi nag ah bu dee nag nangu na cër bi fii
Waa kon baax na, kon si kanam.
Waa bu fekkee nangu na cër bi fii ak ngoon. Waa Ramzy Yango li mën a léegi cër bi rek, kon bu ko nangoo fii ak ngoon, man moom maa ngi dem gontu ji. Bu ko nangoo rek fii ak ngoon ci côté Sinab ak ci TikTok, ngeen dimbali rek ngeen capturer ma, ngeen xamal ma ne nangu na cër bi pour ma mën a xam fi may teg sama tànk. Comme nag xuusaguñu, dañoo joxe tubaarikàlla cër nii rek. Léegi nag après nag moom bu nangoo cër bi fii ak ngoon bu ñëwee rek, après bu ñu waree xuus dinañ xuus, mais pour l'instant nii on laisse la barre maintenant. Waaw, mu ngi noonu. Kon ñu ngi koy bàyyi, maa ngi ñëw coupé, ñu def noonu. Defe naa ni cër bi pour yéen ñi fekkul woon, ma xaw leen a rappeler tuuti doog a coupé. Comme Biggi dama boole ci magale yi jabaram ji muy takk, du dëgg. Man tamit loolu vraiment dafa rëy ci man ba ma mujj ma jël ko nijaayale ko Luka, ah, daa di jël xaritam doomu ndeyam ex jëkkëru Aïda Diallo muy Cheikh Tidiane. Waa Cheikh Tidiane moo takkoon Aïda Diallo, ex jëkkëru Aïda Diallo. Moom xam nga xaritam la, ndeysaan doomu ndeyam la. Man tamit ma xër ma bàyyale tamit Luka Cheikh Tidiane. Yaa ngi dégg, ma gën a sama yaram gën a dawaat, ma gën a xër, man jëlaat Luka ndeyale ko Aïda Diallo. Moom benn cër la ma jox, man ma jox ko ñetti cër. Xanaa du kon man maa xër, moom la seexu ba fa. Lii daal la, lii laa bëgg Biggi xam ko, parce que man cër ku ma jox cër man ma delloo la. Moo tax rek yéen ñi nga xam da ngeen a mujjee ñëw te comprendre leen, lii moom moo fi xewoon.
Waa, mu ngi nii, àdduna amul benn solo, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mën nañoo defante lu baax. Xam nga tey bu ngeen toogoon ngeen xalaat ne man di ngeen toog ba bigi naan man damay jox cër, xam ngeen ne loolu tamit ah man affaire bi dama choqué. Man tam mënuma koo delloo benn cër, ma xër rek ma may ko ñett. Mu ngi noonu. Kon nag maa ngi coupé. Rafet na billaay yow, macha Allah. Waa Cheikh Tidiane, frère de Mac Vision, moom laa bàyyile Luka. Cheikh, bu dee yaa ngi may dégg, yow laa bàyyile Luka. Sa ex jabar Aïda Diallo moom laa ko ndeyale, moom bigi sa doomu ndey moom laa ko nijaayale. Merci beaucoup. Léegi kon maa ngi ñëw coupé, di leen wax ne leen ba fii ak ngoon rek. Lii nag cër yi la rek, xuusaguñu bu ñu toog.